Noorul Huda feeñ na Soodaan Sidi Barhama.
Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Daraja màgg màgg goo xam ne wax dëgg Yàlla duma ko teg ci suuf, waaye itam sama lal bu nguur bi duma ci toog ak moom. Kon defal leen ñu bëfal maag moom ñu toog ci suuf. Ñu defal ko mbëfal mu toog. Bi ma agsee mu ne ko nuyu naa la yow sangab yaaram yi, maa ngi lay tatagal, ndax danga am càkkuteef loo bëgg pour ma defal la ko? Mu ne ko aw ma ci yow càkkuteef de, li xew daal mooy samay gëléem laa doon laaj, doon ko topp ba fii ñu ne ma yow yaa ko jàpp, ma ñëw pour nga delloo ma ko. Mu ne ko yaarama ñàkk bopp dëgg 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 dëgg, yéen amu leen lu may Màkka seen néegam maam yonent Yàlla Ibrahima bi, ma takk xare bu toll ni bii ma takk war a dem toj ko, foog ne sax ci loolu nga may ñaan njëkk nga di ma wax waxi gëléem, yaa ñàkk bopp. Mu ne ko yow yaa ñàkk bopp dëgg, nit xanaa na lay toppatoo, man gëléem yi laa moom. Amal baytu inna lil bayti rabban wa sayaxmihi, man gëléem yi laa moom, néeg ba nag borom moo ko moom, danga ko fa fekk, soo demee moom dana jëflanteeg yow, jox ma samay gëléem. Ah, mu ne jox leen koy gëléemam, su ma tojee Makka naan nanguwaat ko. Ñu wax koy gëléemam mu màng. Bi mu ñëwee nag dal di dajale Quraysh yépp, ne leen buur bu mbëru bu bëri doole te mën a tooñ jóg na takk mbambarim xare jëm si Makka ne dafay toj si néeg bi. Léegi yéen ñëpp dem leen ci doj yi ak seen njaboot, ndax ñu bañ leen a jàpp jàmm, ngeen bàyyi ma fi man kenn, ma jàpp ci jaaru Kaaba gi di ñaan Yàlla aar néeg bi. Su fekkee ne nag Yàlla def na li ko soob, ñoom ñu jaar ci sama kaw toj néeg bi, su boobaa itam way wi rafet, waaye duñ wax ne ñun ñëpp dawoon nañ. Bu boobaa bu ngeen mënee fayu buum ngeen fayu ko, waaye daal fekk man desoon naa fi. Mu des ci Kaaba gi nag, téye ci jaaru yi di ñaan di ñaan di ñaan di ñaan. Mu takk xareem di màng ay guddeem ak bëccëgam. Ba mu ñëwee ba fi ñuy xarnu saali bi ci booy dugg jinnu sabil ci Makka, foofa la Yàlla yebal ab xare ne leen dem leen dumaal ma ñële. Picc mi gën a tuuti ci picc yi Yàlla bind, nga xam ne tipp ripp la, moo gën a tuuti piccam ramatu, ñoom la Yàlla yebal junney picc, ne leen picc mu nekk rek na fab ab pepp tiim ab gawar sànni ko ci kawam. Ndeke yow pepp ya dañ leen a lakk ci jahannama lu mat junney at, door doon leen ko jox. Picc yi ku nekk ngànk ab pepp, ba ñëwee ba tiim gawar ga rek, ku tiim ab gawar rek sànni ko ci digg bopp nga nag la nga waroon seey. Kooko mën a xeex. Ah, Alquran am koy nettali: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kulin. Noonu la leen def, ñu seey ñoo gawar yooyu yëpp. Yàlla nag pour waat Abrahata mocc ko fa moom kenn kot, moom deewut, mu des ak ñayam moom waroon ñayu barakatu la tuddoon. Wax nañ na bokk na ci ndundat yi nga xam ne sax dafay dem aljanna, ndax ba ñëwee ba foofu ñayu dafa bañ ne dootu jublu Makka. Su ko dàqee mu bañ ne jublu Makka, buñ ko jubalee Yaman mu nangoo dem Yaman. Ñu dóor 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 jubale Makka mu lànk, suñ ko jubalee Yaman mu dem, buñ ko jubalee Makka mu bañ. Ah, xare boobu yépp dee ba jeex, mu des moom kenn, Yàlla waatee ko ko. Loolu at moomu nag ci la ñuy taarixal at mi nga xam ne ci la yonent ñëw gane si àddina sallallahu alayhi wa sallam. Ganeek àddinaam am na ay mu sabiqaat, ndax maamam dafa tëdd Abdul Muttalib. Gannaaw bu mu jógee ci mbir yooyu, géwéntu ñu ne ko demal nga gas teenab Zamzam. Mu ne ah, luy Zamzam? Wax weneen tur. Dañuñ di ko jox turi Zamzam ba ci 30 tur yoo xam ne bokkul ak Zamzam ci boppam. Yaaram yi ne bërik tur dafay tegtale tedd ak la ñuy tudd. Mu ne ah, man day teen bi ñu may dëkk di gasloo, su ma ci amoon tegtal danaa ko topp, ndax mbir mi daal fi ne mel na ni dootu géwént. Mu tëdd gannaaw bu mu demee ca Aram ba ca Kaaba ga ñaan Yàlla.
Ndimbal ci loolu ñu koy sant. Su fekkee ndigal la luy bàyyeekoo ci Yàlla, du baatil. Yàlla mi ko ko sant, Yàlla na ko defal ndimbal. Ci géwantu ñu ne ko ñaan gi nga doon ñaan nangu na. Soo demee ca xilli ja, ca xaram ba, ca diggante ñaari këri xorondom ya, ca sébrit sa fa baaxaañ ba di cop, na nga seet da nga gis foofu néeg ba. Muy xëy, bu xëyee dem di jiix ba ngoon mu dellu si, gisagut sax tegtal yooyu ñu ko waxoon. Quraysh ne ko waaw góor gi, yow day bët bu set yaa ngi xëy fii rek di so di jiixaat, looy jiix? Mu ne dañ ma sant ne naa gas Zamzam. Ñu ne hee, góor ga dof na nag. Sam-sam teen boo xam ne ba mu dee ak léegi 500 at la, ci jamono Qusay Ibnu Kilaab, xeex bi amoon ci diggante Xamaliqatu yi ak Jurhum yu yi, te arab yi ba ñuy daw ñu fab seen gànjari jabar yépp sotti ko ci teenab yonent Yàlla Ismaayil bi ko Yàlla gasaloon, ñu suul ko. Loola mooy Zamzam. Boobaak léegi 500 at nga ne moom ngay gas. Mu ne loolu lañ ma sant. Ñu ne ah, sant nañ la lu jafe. Waaye mu dogu rek ba gis xorondom ni tuuti, mu gis baaxaañ buy cop, gis teefanke buy indi nag di ko jaay si Makka. Bi mu ñëwee ba foofu nag wi dangang lànk ne dem, mu wax wax nag wi bañ, mu rendi ko daal di sotti soo birit si. Mu ne mu ngoog soo birit a ngi jeex nag ba daal di feeg ca pind ba, fàkk ko ba mu set. Ah, kañaan daal di juddu. Quraysh ne ko léegi nag lenn rek la ñu nangu, ñun ñëpp ñu bokk dépasse bi, gas teen bi. Su ko defee duñ wax ne kenn ko gas, waaye dañuy wax ne ñun ñëpp ñoo ko gas, suñ doom yi ak seen doom yi yem ci. Waaye boo ko gasee yow kenn, loolu dafay nekk woy di sa woy ba pencam Yàlla yaak Banu Hashim. Mu ne bàyyi leen ma def li ma Yàlla sant. Ñu ne ko doo ko def. Mu wax wax, ñu ne ko loolu daal jaral nañu xeex, waaye doo ko def. Ñoom nag booba suñu werante waan dañuy dem ci buxaaba yi ñu àtte leen. Suñ demee lu buxaaba yi àtte rek ñoom ñëpp danañ ko nangu. Ñu dem ci benn buxaaba bu ñu wax Shaja, am na ñu ne Shateexu Sham. Ah, ba ñuy dem di ko laaj yi fayda, bañ demee ba ci digg àll bi ca mbanding ma, gis nga taarix toujours dafay répété waat boppam. Soo jàngee taarixu Zamzam ca Haajara ak Ismaayil, ci cosaanal mar la commencé woon ba Yàlla baaxee ko yoon Yàlla Ismaayil bënnal ko teenab Zamzam moog yaayam. Xisa bi yàgg ngeen koo dégg. Ah, bi nga xamee ne wax nañ ko ne na ko gas, mu di ko gasaat, mën naa am taarixu mar woowu dellu si waat ci, moo ci dellu si. Bañ demee ne dañuy dem pour ñu atte leen, bañ demee ba ci digg àll bi, mar wu tara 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 tar dab leen, ñu mar bay rendi seen séddit yi, di rendi gëléem yi, di nar sébri si di ko naan. Mujj gi ñu ne lii ñuy def du pexe, ñun ñooy sangi Banu Quraysh. Su fekkee ne dee nañ fii ci xur wi ñun ñëpp kenn suuluñu, ñu ne dañ doon xëccoo di béjoo ci teraanga di ca werante ba moo ñu indi bañ dee fii, loolu dana nekk nettali bu ñaaw. Kon nag nañ def nii, nañ gas ay pax, ku ne tëdd ci sam pax, ñuy nemmeekonte, ku njëkk a dee ñu suul la, ku njëkk a dee ñu suul la, ku mujj a dee nag ñu bañ laa suul, moo gën ji rek la mu dee kenn suulu leen. Ñu ne nañ def noonu, ku ne gas sa pax dugg ci biir tëdd. Abdul Mutalib ne waay man maa ko ñàkk bopp, maa ngi mel ni ku nekkut ci ndigal, topp ñu ñàkk ful la ñu ne daal di jóg ne yéen laa wax. Ñaari yëf moo mën a am, benn ñu continuer ci ki ñu doon atte, ñu dem mu atte ñu, mënu leen ko ngeen bàyyi ma ma dem gas sam-sam, waaye man du ma tëdd fii kat di nekk dee, góor du nekk dee. Ñu ne Abdul Mutalib wax na dëgg, ñu yëg takkaat seeni gëléem war. Moom gëléemam ba muy seqi tànkam, tànk bi mu njëkk a dóor ci suuf rek Yàlla bindal ko, daal di ko ci bindal ndox, bënnal ko ndox mu sedd gu yi neex lool, mu naan ba màndi, nandal gëléemam, oo leen ñoom ñu naan nandal seeni gëléem. Dal ne yéen laa wax, bu leen guddal mbayam noor. Ki may Abdul Malik ndox mu sedd mi ci àllab kerte nag bii moo ko may Zamzam te kenn mënu ko cee tere jot. Nañ dem wuccee ko teenam. Ñu dem bàyyi ko nag mu gas teenam ba teen ba bënn, mu dal dina yow Yàlla, Nisar naa nga may ma 10 doom yu góor yépp dund, parce que bi muy wax loolu boobu moo amul doom, wala ñu ne ñaari doom la am, Xaaris ak Abu Xaarisata. Su ma amee fukki te booba Makka doole moo fay wax, képp ku am ay ponkal nga xam ne boo ne nangam buñ bañee rek nga ne ponkal yi daanu leen ci kaw kooku rey ko wala ngeen dóor ko, loolu moo fa doon loi. Su guddee nga yebal ponkal yi ñu dem ci àll bi, kuñ tasee rek rey ko nangu alalam indi la. Loolu ci lañ nekkoon. Mu ne nag comme man aw ma ay ponkal, aw may doom, si yow sama borom maa ngi lay ñaan nga may ma 10 doom yu góor, ñoom ñëpp ñu dund ba mat ponkal ci sama kanam. Su ko defee boo ma santatee dara ëllëg képp ku ma ko teree ma xeex ak yow. Loolu soo ma ko mayee danaa du ma yem ci sant la ak gërëm la, waaye danaa rey ci kenn xale yi jaamoo ko Yàlla. Ah, Yàlla daal di koy may 10 doom yu góor, Haris, Abu Talib, Abbas, Jaafar, Aqil, Hamzatu, Abu Lahab, ba ci Abdoulaye bàyyi yonent bi nga xam ne mooy caatam. Bi mu demee ba am 13 at nag moom Abdoulaye, góor gi tëddaat, ñu pëngal ko ci nelaw ne ko ñu ngi lay fàttali sa nisar ja. Mu ne lu ma nisar? Ñu ne ko yaa waxoon ne bu la Yàlla mayee 10 doom yu góor yëpp dund danga ci rey kenn jaamoo ko Yàlla. Léegi am nga 10 doom ñëpp dund nañ, mën nañ ponkal. Sa borom mu ne nga mottali sa nisar. Mu xëy nettali ko, ñu ne ko ah da nga rek reer rek, reyal xar saraxe. Mu rey xar saraxe, tëdd. Ñu ne ko ñu ne nga sa borom mu ne bëgg na lu ëpp xar, mu rey nag saraxe. Tëddaat beneen guddi, ñu ne ko sa borom mu ne bëgg na lu ëpp nag, mu rey gëléem saraxe. Ñu ne ko sa borom mu ne ëpp na lu gëléem. Mu ne ah ma jaalu ëpp gëléem fu ko nit di jëlee. Ñu ne ko yaa ne woon bu la Yàlla mayee 10 doom yu góor da nga rey kenn jaamoo Yàlla. Léegi nag loolu la Yàlla bëgg nga def. Ah, mu ne waliyu fu nuzuram dikk na, kon nag pexe amut. Daal di jiital xale yi, ma nga leen yóbbu ca seen bant ya Usaaf ak Naayila, te ma ngay seet kan la ci war a rendi. Romb Quraysh yi Daaru Nadwa, ñu ne góor gi foo jëm? Mu nette leen xisaam. Ñu ne ko kan lu nekk nag danañ ci jubóog yow ba mu des loolu. Yow danga ñoo bëgg a sosal aada ju bon joo xam ne ku fi amati 10 doom rey ca kenn, loolu duñ ko nangu kat. Mu ne ah bàyyi leen ma def li ma Yàlla sant. Ñu ne ko doo fi rey kenn, doo fi rey gone. Mu ne maa ko nisaroon, sama borom ne ma def ko. Ñu ne ko doo ko rey kat. Ñoom ñëpp bocc seeni jaasi ne ko dara, doo rey kenn ci gone yi. Mu ne ah nu may def? Ñu ne ko yaa fi ëppi gileem, léegi demal nga wontale, tegal 10 gileem, teg gone yi, bul dañ di dolli gileem yi feeg bant bi dalul ci gileem yi. Su ko dalee nag nga rey gileem yi, waaye gone gi doo ko rey. Mu dogu ci loolu. Gannaaw bu mu seetee ku bant bi tànn, mu tànn Abdoulaye. Mu ñëw jël Abdoulaye teg 10 gëléem, bant bi dal Abdoulaye. Mu teg 20 gëléem, bant bi dal Abdoulaye. Dañu di dolli gëléem ba muy 100, bant bi bàyyi Abdoulaye dal ci ko gëléem yi. Mu rey ko lépp, def ko ak jaamu ñeel Yàlla. Dal di boyal Abdoulaye ne ko demal. Abdoulaye dem. Waaye booba Abdoulaye mi ngi rafet a rafet a rafet ba mel ni weeru Badar, ndax booba xaqiqatul muhammadiya mi ngi ci moom. Leer ak yonent bi nga xam ne mooy leer gu mag gi, Yàlla nga ko daxañ ci moom, kenn mënu koo gis ndax taaram bu jéggi dayoo. Te it booba yahood yi jàng nañ ci seen téere yi Tawreet ne yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono jot na pour mu juddu, te génn na ci yahood, génn na itam ci nasaraan. Linjiil itam di tubaab yi jàng nañ ci seen téere yi ne yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono jot na pour mu juddu, waaye génn na ci nasaraan, génn na ci yahood, kon nag ci yaram yi lay génn si. Ñu di ko xerewlu. Gis nga yahood naka jekk dañoo bari xam-xam ci seeni tegtal. Ñoom ñëpp ñu joxoñ Abdoulaye ne xale bii yonent boobu ñuy wax, bu fekkee ne duut xale bii, nga xam ne xale bii moo koy jur. Ñu ne bon nag gannaaw ñun ak yonent génn nañ ci ñun, nañ fexe boog ba doon na jaayam, fexe ba baayam sëy ci suñuy doom, su ko defee yonent bi nekk suñu jarbaat. Ah, ñu jóg nag ci ay pexe. Gis nga ñoom naka jëkk baaj na soo ba léegi pexe rek moom la ñu amee àddina si. Ñuy kar Abdoulaye nag di ko bet ci ay ruq, di ko xiir seen jigéen yi pour di ko xiir ci lu bon, mu di leen daw. Gannaaw gi nga gis kuy janoog moom Face à face naan ko dama bëgg 100 gëléem yi ñu la jotee woon nga ñëw ma jox la. Sama baay mu ne dana la jox 100 gëléem te nga xam nag man benn yoon sooy boo sax bul ma takk. Mu ne leen amal xaraamu fal mamaatu duunahu wal xilla laa xilla fastabiinuhu fa kayfa bil amri alladi tabtaxiinahu yaxmil karimu irdahu wa diinahu. Ma jaa ah naka laay nekkee as gor di déglu sax lii ngeen may wax, sakkatuma di ko def mu lii ngeen may sant, ndax jullit boo xam ne am na diine dana ko def. Lii ngeen may def sama ngor nangu ko, sama deret nangu ko, waaye yahut baaxuñu, ñu topp ko rek. Mu jigi mu ñëw ne baayam léegi ñaari moo mën a am benn lool nga yónni xale yi, man ma toog ci kër gi di dox service ci kër gi te bu ma génnati, ndax seytaane dafa bëri doole te yàqal na ku ne. Te daal jigéen ñi gëtën nañ ma lool fi mu nekk. Abaayam ne ko loolu kay bu ñu ci naree fekk ñu wutal la jabar. Noonu la dem ci xay Banu Maxzum, daal di koy takkal Aminatu bintu Wahbin ci guddig 27, mooy guddig tey jii net, tey jii mooy 27, ñu takkal ko Aminatu, mu ànd ak moom ci guddi gi, ci la ko ëmb. Guddi gim ko ëmb ci la alquran wàcc ci moom, guddi gim ko ëmb itam ci lañ ko rañaanee. Xal si naa ñëw léegi incha allah. Ah, leer ga toxoo ci Abdoulaye dem ci Aminatu. Abdoulaye mu ne ci sama yëg-yëg ma mel ni koo xam ne dafa soloon ab téereb xànjar, wala ku mel ni dafa soloon caq summi ko, noonu laa mel. Waaye muy taseeg jigéen ñi di leen mokke, kum ci gis ne la ah waaw soxna si noo def ca la nga ma waxoon, nga ne ko kan, waxuma la gëléem waaye ganaar sax jaral tooma ko yow. Gis nga ñoom ñaam fulla lañ. Ah, mu dem gannaaw bu ko yaayam ëmbee 2 weer moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Abdoulaye moom génn àddina. Ku gàtt fan la. Ah, yaayam mottali ëmb ba nekk ci néeg maamam Abdul Muttalib. Weer wu nekk ab yonentu ñëwal na ko ci yonentu yi, di ko ndokkeel, di ko bégal, di ko xamal lim àndat. Bi mu demee ba ci weeram mu mujj nag, ulul azmi ñoom ñëpp ñu ànd lu may yonentu bi mu ëmb. Ah, ñaara ulul azmi juróom lañ, waaye ñeent ñëpp ànd ñëw nuy si ko, siyaare si ko, dal di koy wax soloom. Yonent Yàlla Ibrahim moom maam la ci yonent bi, mu ne ko yaa ngi ëmb sama doom, dal di koy bégal, muy doom yoo xam ne jigéen mos ta jur doom ju baaxee ni moom. Gannaaw buñ demee nag ba matam mat, gan gi war a ñëw, ci la Mariama ndey yonent Yàlla Isa ñëw, ànd ak Asiyatu bint Mazahim jabari Firawna, ak ay xuuru ayni yu bàyyi ko aljanna. Ñu indi ay diibaaj, ay malaan yu nooy yoo xam ne dañ koo gëttal ci aljanna, gëtt goo xam ne bakkan mosu koo fóon. Moom lañ àndat ñëw. Ba ñëwee nuy si ko, ne ko dañ laa nuy si, dañoo ñëw teeru si sa gan gi, maanaam daal dañoo ñëw pour réewle ko. Mu ne ah, man day su taxutoo nag li ma fakk sama baaxu jigéen, du ma wax sax ne damaa doon, ndax lii ma àndat yàqaluma dara, diisaluma, sama menn mbubb xatul ma, tàngut sama yaram, teeyut sama xel, yàqaluma dara, bañ loo ma wenn ñam. Fi ñuy waxtaan rek mu jóg ittewoo dara ci biir néeg bi bëgg koo jël. Ba muy jóg taxaw rek ñu xotti wel ak ndeyjooram, defal ko palanteer bu yaa. Yonente ne la yi jaar ca foofa daal di cëppeelu ci suuf. Bi muy wàcc fekk na ñu nandal ko, sang ko ba mu set, ñu tësngal ko, gëttal ko, solal ko ay yére. Mu sujoot sujoot bu yàgg, si gi tàllal ñaari loxoom ne allahumma rafiqal ala, allahumma rafiqal ala, yow Yàlla, Yàlla nga boole ci sett su kowe sa. Daal di waaxu dellu ci luppi ndeyam tëddaat. Su doon réew mi, bu doon réew mi, ndeyam daw ne jur naa rab. Yaayam daal di koy nampal.
Bi mu paree jànq jafa toogoon ñépp ku ko jox sa ween rek mu nàmp sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daan wax ne man maay doomi jànq ji. Ah, noonu yaayam mu ne ma yittewoo aajo doomu aadama ci sama maanaam war a dem yeesal njàpp wala yu demee noonu daal. Bi mu ñëwee rek fekk ñu yóbbu liir bi, mu ne xee Banu Quraysh ka torox, juraloon naa leen doom joo xam ne jigéen mësu koo sukk jur, waaye dem na ci samay loxo. Ndeke Yàlla moo wax Jibril, Israfil, Mikaayil, Azrail ne leen jël leen ko, wër leen ak moom suuf si, ndax xeetam wóolu suuf, wër leen ak moom jaww ji, wër leen ak moom géej yi, wër leen ak moom asamaan yi, ñu wër ak moom delloosi ko. Ah, booba lii cosaan ci yaaram mooy soo amee doom da ngay fay seet jiit goo xam ne ñu am xel lañ, wala giir goo xam ne ñu njàmbaar lañ, wala giir goo xam ne ñu tabe lañ, nga joxe fa sa doom ñu nampal ko, nga fay. Su feree ñu indi la ko nga fay. Bu ko defee nga buuñaa ki nga xam ne moo ko doon nampal. Bi nampalkat yi jógee nag Sham ci ay Banu Saayida te ñëw di wut si nampal, kuñ ci gaaral yonent bi rek ne la nag waaye jirim la de, baayam dafa génn àddina, nga ne ah kon de jégal ma. Jirim moom soo ko nampalee danañ la fay waaye duñ la buuñaa. Ñépp dem bàyyi fa liir bi ba ca takkusaani suuf Xalimatu Saadiya door a ñëw, ñu gaaral ko ko ne ko nag ah waaye jirim la de. Mu ne ah baax na, ànd ak say morom ñëpp yóbbu, yow yóbbu nga yóbbu jirim li muy doy doy moo gën, tey Yàlla mën na ma cee defal barke. Ci njort yi gën a dëgg ci la bokk. Yaayam jox ko mu dal di war nag yóbbu. Ca suba ba muy ñëw wajanu mbaam la waroon, ñu ko bàyyi waxee ci xasida bi, bi ataanin batiatin moom la waroon. Ah, ba mënta ànd ak nit ñi ngir lapp gu wajanam wa lappoon ak néew doole gum néewoon doole. Waaye ba mu toggee yonent bi rek wajan wa dafa suur ba mel ni berkelle. Ña jógoon ca suba ba muy jóg rek daal di leen romb. Ñuy wax na waaw mbiram Xalimatu jaaxalu leenam. Ci suba gawaram baa ngi làpp ba mënta ànd ak nit ñi, ci ngoon mi ngi rëy ba kenn mënta ànd ak ñoom. Ñuy waxtaan naan xanaa gisu leen xet gu neex gi mu àndat, xanaa gisu leen nangam nangam nangam. Ba mu demee ba àgg këram, bàyyi ne barakaatu nabi afdat alayha. Foofa nag fa la barke yonent bi wàcc nag ca kër ga, daldi lambambar kër ga lépp ak la ko wër. Loolaal ci kër gi rek barke dali ca wàcc. Juróom gi dañuy namp fu ñu dem namp, fu ñu dem sàmmi dañuy suur ba seen neenaat yi di watatu ak soow. Kër gi dara jeexu fi. 2 at mu dal di fer, ñu delloo ko yaayam ndax contrat bi jeex na. Ne ko léegi comme 2 at lañ waxoon fer na, dañu ko doon indi, waaye kat dañ ko indi rek pour beesalaat contrat bi, ndax kii Makka baaxut ci moom, Makka jéeri la te dafa tàng, surtout jamono yi nekk nga xam ne jamono yi mboyoo la, xale bi xamul loolu. Dañoo bëggoon daal nga waccee ñu ko, léegi ñun laajatuñ pay, kii suñ doom la, ñoŋ moom ci yëpp képp, waaye daal nga waccee ñu ko 2 at encore ñu door la ko delloosi. Yaayam ree ne leen ah yéen daal yéen a ma gën a bëgg sama doom ji, baax na, juboo nañ ci loolu, mën ngeen ko yóbbu. Ñu jël ko delloo ak moom. Bañ demee ba am 2 weer mu génn di sàmmi. Gis nga ndawal ñaari ferol 2 at, gis nga ndawal ñaari ferol 2 at di génn ànd ak waxambaane yi ponk yi di sàmmi, parce que yonent li gone di màgg ci at moom la daan màgg ci bés. Bi muy am 2 at rek lu waxambaane 20 at am man rek mën na ko. Ah, bañ demee ba ca tool kër ya ba ca digg àll ba, gone yi ñu ne gone yi ma àndatoon ñu ne gis nañu ay tëll ci lii bërgël leen. Bañ leen bërgëlee ñëpp daw tasaaroo. Ñu ne ko Muhammad dawal dawal, mu ne man duma daw. Daw pour lan? Moom du daw mukk. Yonent mënta gis dara mu ragloo ko ba mu daw wala mu waaxu, doo ko gis mukk. Demal ca xare Uhud, Ba ñuy xeex ca Xandaq, mu war fasam, moom la wax Duldul, ñépp tasaaroo daw bàyyi ko moom kenn, mu jóg war fasam naan: ana nabiyu la kadib, ana ibnu Abdul Muttalib, ku may seet, kuy seet yonent bi maa ngi. Te booba ñépp tasaaroo nañ, moom kenn moo fa desoon. Kooku mooy jàmbaari fàkk tëdd, du daw mukk. Ah, noonu xale ya daw tasaaroo, ñu jaldi koy jàpp. Ndeke yoo duutun ay till, Jibril la ak Mikail ak Israfil ak Azrail, sangi malaaka yi, indi ay diibaaj, ay mbàjjak, ay mat la yu nooy, daal di koy lal, tëral ko ci, xotti dënnam. Lumbu seytaane woowu nga xam ne doomu aadama lu ne am na ci yow, ñu dindi ko ci moom, raxas ko moom set, ñu feesal ko ak leer, kaste ko mu jóg, ñu gunge ko ba mu jub kër ga, ñu bàyyi ko mu dem. Te fekk yaayam ak baayam ne: xale yi, ana Muhammad, ana seen mbokkam Quraysh ma? Ñu ne moom dañ ci lii jàpp nañ ko. Ndeyam ne mu ngoog, torox naa nag, lii laa doon ragal, suñ yëgoon bañ ko yóbboo ñu delloo ko. Commencé di caalit di caalit, ànd ak jëkkëram, ñu war seeni fas, taseeg moom muy temp rek, comme na ko bu sari yoo waxee ca wayam woo ma suu xooy naa, ab doxam day temp rek, du waaxu mukk. Ñu daal koy fëkk teg ci seen kaw, ku nekk taf ci sa kaw. Muhammad, lan la? Mu ne dara. Loo gis? Mu ne dara. Ah, ay tile dañ la jàppoon? Mu ne déedéet. Ah, ñu ànd ak moom dem ca kër ga. Bi ñëwee jox ko mu ne meewam, mu neewoon naan. Bi mu paree tëdd. Ñu gis ne su daan ko daan teel a jóg la, waaye bii tëdd na ba ca waxtu mu tëddee woon démb, mu continuer di nelaw rek, ndax opération bi mu jógee. Ah, bi mu jógee itam daal yaram wi sonn lool, tayal. Waxtu wu jógee bu naanee rek meewam dal di tëddaat. Jaaxal leen. Yaayam ne jëkkëram: ah, man kat gone gi mi ngi may bëgg a jaaxal. Gis nga ñoom buñ jaaxlee rek dem ci seetkat yi. Ba mu demee ci seetkat bi ne ko: sànnil ma ci, seetal ma sama doom lu ko jot. Ba muy seet rek ne ko: bismillah, kii jinne ko jàpp. Ah, mu ne baayam: ah, balaa ñu cee jinne fekk nag nañ ko delloo ay bokkam. Jali ko ne toos tegaat ci gëléem, dellu si Makka, indil ko yaayam. Yaayam ne leen: lu xew? Kii yéen a ko delloo si barki démb, di ma ñaan ba ma may leen ko contrat 2 at, ngeen delloo si ko tey. Wax leen ma lu ci xew rek. Ñu ne ko dara, xanaa daf lay gelu. Mu ne déet, gelu koo xam, man ci xamuma, yéen la xam. Ñu ne ko: ah, dañoo ragal ne daal dafay waaj a dof. Wax dëgg Yàlla duñ la nëbb li ci nekk, te bëgguñ mu dofee suñu loxo, ñu delloo si ko. Mu ne leen: sama doom ji jinne ko ragal, waaye moom ragalul jinne. Waaye su fekkee loolu ngeen ci ragal, ma ngeen ko bàyyi te dem. Jërë ngeen jëf. Ñu ne ko baax na, ñu ngi dem, danañ dellu si seet ko. Mu ne leen baax na. Ñu bàyyee ko doomam. Yaayam gannaaw bu mu ko amee 6 at, yaayam moom itam dal di génn àddina, bàyyi ko muy gone 6 at, yaru ci loxo maamam Abdul Muttalib. Gannaaw bu amee 11 at, kooku génn àddina, mu yaru ci loxol baay taxam Abu Talib, mi nga xam ne mook baayam ñoo bokk ndey ak baay. Kooku nag moom mottali ab yaram. Diiram ngoneem nag, liñ gën a nemmeeku ci lim doon liggéey moo di sàmm, ndax ñoom yonent yépp sàmm nañ. Waaye la notoon ca réew ma ci liggéey ci jooju jamono moo di commerce, ndax Quraysh ay ceddo lañ, ñoom commerce moo doon seen liggéey. Jabar te alal amu fi. Ñu ne bon na ñëw dem liggéey. Ci gàttal xisa bi, ndax diggante boobu bokk na fi ci xeex bu xewoon ci diggante arab yi ak Banu Kinaanata, muy xelful fudul. Xeex boobu bokk na ca. Ba ñuy tabax ak Kaaba gi bokkoon na ca, waaye loolu yëpp fekkul mu ne fekkul ñu yónni ko. Gannaaw gi nag lañ ne nañ ko wutal jabar ci 25 atam.
Ñu ne na dem defi commerce, su ñëwee bu amee bénéfice ñu takkal ko jabar ca bénéfice ba. Booba Xadijatu bintu Xuwaylid moo nekk Makka di commerçante bi nga xam ne Makka yépp moo fa ëpp alal, moo fa gën a bëri le. Képp ku bëgg a def commerce da ngay ñëw mu jox la alal, bopp alal, soo demee nga jënd jaay, bu ngeen ñëwee séddoo bénéfice. Bokkam yi ne ko demal ci moom, soo demee mu defal la loolu. Waaye balaa ñëw ci moom fekk na Xadijatu ci boppam amoon na ay gént ak ay tegtal yoo xam ne moom it Yàlla feeñal na ko ci moom. Ba mu ko laajtee ñu ne ko su fekkee noonu la demee, yonent bi Yàlla yónni ci mujj ak jamono, yow yaay doon jabaram. Ba ca njëkk moo di dafa mës a tëdd moom jëmmi bés géwént, weer wi di xolombaay ba daanu ci diggante ñaari luppam, dugg ci kanamam mel ni dafay sëy ak moom. Mu dem laaj ko Waraqatu Ibnu Nawfal,